Gars yi, ndekki diwo Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, jeexagul de. Waa APR, Benno Bokk Yaakaar ak paa yi naafeq yi, militants yi seytaane yi, affaire bi jeexagul de. Bu ngeen di xaar naan ay Basiro baax, Sonko bon nii, gars yi yëguñ lool de. Ñoom ñi ngi gàdde seen amitié de. Tey mu jël doom bu jigéen tuddee ko nga xam ne mooy yaay Ousmane Sonko. Macha Allah, Yàlla na doon bénédiction ci Sénégal gi yëpp. Te xale bi, Yàlla may ko gudd fan, may ko tawfeex tey si naja ak salaam, te mu nekk ubbeeku, ubbeeku bu rëy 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 ci Sénégal si barke Seydina Muhammad. Ndax ñëpp xam nañ ne doom bu jigéen moom, jigéen moom, Yàlla daf ko def mu àndaale xéewal, di àndaale wërsëg. Yàlla na doon wërsëg bu pour Sénégal gi yëpp jëriñoo ko, incha Allah rabbi. Te xale bi màgg ba nekk koo xam day njëriñ Sénégal gi yëpp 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 si barke Seydina Muhammad. Te Yàlla may ñu ko ñun ñëpp aussi. Ñuy ñaan jàmm rek, Yàlla defal leen jàmm, ndax ñii pareeguñ pour bàyyante de. Vision 2050 bi, gars yi lañ leen doon wax naan carrément yéen seen politique jeex na, dëkk bay gëmu leen ko de. Mais incha Allahu rabbi, c'est fini pour vous. Ñaan leen jàmm rek.
Ndax la gënoon a metti weesu, li ci jëm, li ci kanam lépp, sëñ bi nee na incha Allah ay xéewal kese lay doon.
Alhamdulilahi rabbil
Dana ko ñaan ci guddi gi nga xam ne guddi gi lislaam la, muy al isra wal mihraj, muy guddi gi lislaam, guddi gi nga xale islaam ci la dem woon fa ko soob, génn fa sëriñ bi nga xam ne mboolem kuy julli tënk na la. Cheikh Mamadou Fadal feeñ ci guddi googee. Booba la waxoon ca waxam ju gàtt ja ne moom de xale islam dana lañ rek mën a jëm. Kon loolee ku mu ñor ba sëriñ bi woote ko, nga déplacé wu ak seen calendrier ni mu sàssee, nga bàyyi yitte yëpp, ñëw ci ndigalu président, ñëw ci sa bëgg-bëggu bopp, ànd ak ñii nga xam ne si yaa ngi ñoom la woon démb ba tey jii nii muy mel ni nga ànd ak ñoom wéy loolee. Sëñ bi nee na xam ne bis bi ñor na la, waaye moom it nee na ñor nga ko lool, xolam sedd ci lool. Dana ñaan ci barke Cheikh Mamadou Fadal ak guddi gi nga xam ne si guddi njëriñ la ci lépp, Yàlla defal sa bëgg da nga bëgg a yóbbu réew mi, yaa président de la République, Yàlla ngeen ko ànde noonee, yóbbu ko fa mu leen soobe.
Amiin barke Cheikh.
La ngeen bëgg a def lépp ngeen def ko.
Amiin barke Cheikh.
Dàll yi nga tudd léegi nag, ay dàll moom ku la ko wutal, bu la ko waxee ak bu la ko waxut, daa bëgg nga dox.
Est-ce que
Mbaxana ku la ko jox, bu la ko waxee ak bu la ko waxut, daa bëgg nga mucc. Mbubb ku la ko solal, bu la ko waxee ak bu la ko waxut, daa bëgg nga wér. Ñett yooyu nag, Yàlla na la dal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Yàlla na nga dox bu baax. Yàlla na nga mucc bu baax.
Amiin barke.
Te Yàlla na nga wér.
Amiin barke Sëñ.
Ndax boo wéree, loo bëgg a def danga ko def.
Amiin.
Waaye na nga fi yàgg.
Amiin.
Ba foo bëgg a yóbbu dëkk réew mi mbaa Afrique, na nga ko yóbbu fu kawe sa njort.
Amiin barke Cheikh Amiin, amiin barke Cheikh Aboul Baraka.
Boo jàpp ne doo Fii kat day këru ñaanukaay, ndax président Senghor fii la toogoon, wax Cheikh Mamadou Fadal la wax ak moom, mu ne ko liggéey bii boo ci jàppee, danaa la jàppale ba ñëpp xam ne jàpp naa la. Te loolee moo am. Te yow it sa digg sëñ bi dafa yàgg lu jëkk lii, coono yi jàll yëpp, sëñ bi ñaan te dana gën a ñaan, li ci des lépp doon bànneex, li ci des lépp.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Barke Seydina Muhammad, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diggante bi, képp ku yéene mu tas, xamal ne amoo cër ci Yàlla. Xalaat ko sax ëpp naa def, waxatuma laa nga koy jéem. Sénégalais, nañ delloo suñu xel yi ci Yàlla. Diggante bii day, Yàlla la sóob, Yàlla la neex, Yàlla la saf mu def ko, ndaxte lii yépp, billahi wal kitaabi, Yàlla la. Waamee noon yi, foo leen fene, Yàlla ci boppam ñëw, te du tax ngeen gis ci Yàlla, du tax ngeen dégg Yàlla. Waaye yal na leen Yàlla yërëm. Waaye yéen noon yi, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, patriote yaa ngi lay ndokkeel, patriote yi yépp ñoo ngi lay ndokkeel ci bis bi. Xale bi, yal na ko Yàlla yiiral boppam, aaral ko boppam, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, mu gudd fan lool, mu ànd ak wér, bari le barke la ci barke Seydina Muhammad, barke ba ci mu dem ba doon première dame Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na jël jikkoo turandooram, yal na jël jikkoo turandooram. Turandooram nag mooy suñu yaay, yaayu Ousmane Sonko ku sell ki, macha Allah. Ngeen ne lii du Yàlla. Bàyyi leen seen xel ci àddina. Waxkat yi, lii ngeen doon wax de diggante Joomaay ak Ousmane ci safaan, Yàlla de moom tontu na leen tey. Patriote yi nag def nañ lu ne pour tontu leen, waaye tey Yàlla moo leen tontuwaat. Li Yàlla di def, baleen kook sunu borom. Sunu borom du moroom. Allahu akbar, jalla jalaaluhu. Yal na nu Yàlla musal ci xolu kiñaan. Ñoo ngi lay ndokkeel, ñoo ngi lay ndokkeel. Yal na doom bi barke, yal na neex a boot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay ca patriote yi.
Salaam sama gars yi, ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye da doon tudd tey doomam. Mu ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy yaayu Seydina Ousmane Sonko la ko tuddee. Ndeysaan, diggante bi barke Seydina Mouhamed à vie la. Président Bassirou Diomaye Faye, kóllëre ci moom la fekk baax.
Président Ousmane Sonko, mere naa la. Ngeen ñëw jaay ñu transparence ne ñu dëkk bi dara dootu fi dëbbatu, léppay leer. Sunu président am bébé, ngeen nëbb ko askan wi, yemale laax bi ci seen biir te kenn yëgul. Te xam ngeen ne Sénégalais du sos, day yokku rek. Lañ ne am na doom, ngeen génn def communiqué démentir ñu. Te ñun ñëpp ñoo ngi doon waaj ngénte national ba man ma ñawlu teg, ngeen def ci jëf ju ñaaw ji. En tout cas, longue vie au bébé Khady Mossane Faye. Maa ngi nii nag, sañse naa, fas yéene fekkee ji anytime bi.
Xam naa ñu ngi leen di siyaar, di leen siyaar bu baax a baax. Xam naa ne àddina def lu baax rek a am solo, nekk nit ku baax, sa xol laab, sa xol set rek a am solo. Gis nga nit iñaan bu nekkee ci yow, barke Alxuraanu Karim, sa kanam sax leer du ci génn, maanaam rafetaay du ci génn. Chaque jour da ngay ñaaw. Tey boo xoolee président de la République am tout tànk, am tout tànk, ñu yaakaar ne ku ne la koy tuddee, mu gesu xool droitem, parce que nit nag booy dénk, dénkal sa main droite, parce que main gauche baaxul, main droite la ñuy dénk. Ba mu xoolee main droite am, Ousmane Sonko mu sell mi la gis. Ñu yaakaar ne Ousmane Sonko la koy tuddee, waaye déedéet, jigéen la. Ma xool waajuru Ousmane Sonko, tuddee ko xale. Non, l'histoire retiendra que un président de la République a eu un bébé, une fille, une fille magnifique, adorable. Et il a donné le nom à qui? À la maman de Ousmane Sonko. Waaye lu neex, waaye xam naa nag ñu doon xaar Ousmane Sonko ak Diomaye am problème, bu yeboo ngeen téye kaña kaña sax day bëri, téyex leen mbóot te xam ne loolu du am. Yàlla moo créé ñaar ñi pour ñu ànd ñëw sauver ñun laa ma mag ñi de, ñun laa, ñun jeunesse bi, parce que yéen mag ñi seen wàll wëy na. Doo Yàlla ay magnifique. Waaye Diomaye, Cheikh Mouhamadul Bachir Muntaxa Diomaye Diakhar Faye.
Temps yi damaa gisoon benn question bu xoromu ci internet bi. Waa ji doon laaj ne la lu tax palais du am ngénte mukk. Boobu avant élection yi la quoi. Cette question là, commentaire yi bari woon na, mais tey bi ma gisee annonce bi ne palais dafa am gan, soxna Khady Mosane Faye moo gane àdduna, ndeysaan, da sama xel ci question boobu la dem. Ma ne wallaay wax nga dëgg, man day wax dëgg mosuma dégg ba Sénégal amee ba tey ñu ne palais mooy am ngénte. Waaw, dégg naa nag ay magu président dee na, ay liiw président dee na, waaye président ngi ngénte moom mosuma kaa dégg.
Kon nag loolu moom léegi nañu xam ne rupture am na. Léegi président day ngénte palais moom, léegi palais day am xale, xale buy jooy, dégg ngeen. Loolu moom rupture, loolu rek élément de rupture la. Ndax bu fekkee pays ba nga xam ne sa population est extrêmement jeune, extrêmement jeune, je vous dis, mais cette jeunesse de la population ne se reflète pas du tout dans le palais, un palais qui n'a jamais connu de bébé. Ah, mën naa am, waaye man xaw ma ko bokk. Ñun ci suñu peut-être temps wu Senghor wala yooyu, waaye ñun ci li ñu xam, gone laa nag, gone laa, waaye mag masuma dégg ñu ne Abdoulaye Wade wala Abdou Diouf wala Macky Sall day ngénte. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla man mosuma koo dégg. Peut-être Senghor mos na koo def, peut-être laa wax nag, xaw ma ci lu ma leer. Waaye le fait que mu am bi yoon moom ñëpp médiatiser ko, ñu xam ne soxna Khady Mosaan Sène gànne si na àdduna, te ñu tuddee ko yaayu Ousmane Sonko, suñu premier ministre, loolu rek tawfeex la. Bu loolu weesoo tamit, mu nekkaat ab firnde bu wër ci ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp ku jóg pour yàqal leen, boo yeboo nga noppalu, ndax ñaar ñii pouvoir da leen a boole wut. Pouvoir nag bu la boole wut ak nit, mënu laa séparer ak moom. Ñii kóllëre moo leen boole, ñu ànd te Yàlla tax. Bassirou bu nekkutoon président dina ànd ak Sonko, Sonko bu nekkutoon premier ministre dina ànd ak Bassirou. Kon ñii di manipuler, nga xam ne dañoo bëgg ñoom ñaar ñu séparé wu ba ñu am lu ñu wax, nañu nopp lu gëm Yàlla, xam ne àdduna day tollu fa nga xam ne da ngay muñ na nga bëggee mu demee, Yàlla namewu ko noonu. Waaye bu boobaa bul fexe mukk ba ñu sikk la ca. Ndax fi mu ne kat, képp ku doon wax naa Ousmane Sonko lii, Bassirou lii, man njort naa ne lii tudd mii wane na ne ñoom ñaar xarit ga ñu doon dund te Yàlla rek tax, tey la gën a wër. Nag dem nañ ba xajal ci seen yaay yi nag, ndax buñ demee ba Ousmane Sonko yaayam ñu tudde Bassirou, tudde doomam yaayu Ousmane Sonko, way juru góoru Ousmane Sonko, day wane ne kóllëre gi sax ñoom da leen a paaseeti. Ñoom ñaar daa dem ba nekk ay famille yu nekk yu am kóllëre, am kóllëre gu ñu seq. To wax dëgg fa Yàlla it, tudde ko Ousmane Sonko lu rafet la, ndax dama yaakaar ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ko Ousmane Sonko defal, nit am na xarit di ko woy ngiiru dundam ba defalu ko li ko Ousmane Sonko defal, wala yéenewu ko li ko Ousmane Sonko yéene ba defal ko ko. Waaw, ñen ñi buñ la ko yéene tamit mënuñ ko. Ousmane Sonko nag Yàlla dafa def jox ko la possibilité mu choisir Bassirou, joxoñ ko ne ko yow la. Wax sénégalais yi de ay man day xam naa ne man ngeen joxoñ, waaye man Bassirou laa joxoñ, ndax li ma yaakaar ne li ngeen yaakaar ne bu ngeen ma ko dénkee dinaa ko doxale na mu ware, am naa yàqin gu wër ne bu ngeen ko joxee Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko def. Comme nag gàllankoor dikkal na ma, xam leen ne man maay Bassirou, Bassirou mooy man. Moo indiwaat lii nag. Àdduna day dox, moo tax nit dangay am kóllëre, nga xool ñi ngay àndat ñu nekk nit ñu baax. Bu ko defee yéen seen diggante dina rafet, dina ñoŋ ba faw ci pexem saytaane. Loolu lu ama am solo, lu mota bàyyi xel la. Nit ñi nag léeg-léeg dañuy ànd ak yow rek ngir la leen boole. Bu dee liggéey la, liggéey bee leen boole, bu dee politique la, politique bee leen boole, waaye bu dul loolu moom amul leneen lu leen seq. Ñii nag moom dañoo bokk di politique, bokk vie sociale, seen famille yi jaxasoo ba ñu nekk benn tey, di ko firndeele xale bii ñëw. Ñuy ñaan Yàlla sunu borom mu taxawu ko, def ko mag mu am njëriñ, def ko mu am mag yu am ay wayjur. Dañ koy ñaanal gudd fan, di ñaan Yàlla sunu borom tamit wayjur yi Yàlla aar leen, yàggal leen fi lool ba ñu fekk seen njëriñu doom. Doom ji mu nekk doom ju neex a yar, doom ju gëm Yàlla, nangu koo jaamu. Loolu dañ koy ñaan rek, di ñaan Yàlla sunu borom mu dogal loolu.